Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak lépp lu nga xam te ne bii rek ci làmb la bokk. Tey actualité moo waral tey nag ñu déplacé waat jóge Dakar, ñëw fi nga xam te mooy Touba, seet si ki nga xam te mooy Serigne Ba, borom Touba Jolof, di Serigne bu nga xam te ne bii mi ngi yëngu ci wàllu ñaan. Ku ko xam-xam ko digganteem ak mbër yi. Waaye nag temps yi dafa mel ni moom dafa xaw a mel lu ko xaw a seen baay tuuti, xaw ma nag lan la. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Serigne, maa ngi lay nuyu baax a baax di la si.
Maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di leen balu àq, di leen baal, di siyaare sama sëriñ, sama yaakaar, Cheikh Amadou Mountakha. 44 mbër. Li coow li bari bari, dale ko ca Matar Gueye Lamsar ba ci ñi ma indi Mbàkke Bawol, ñi ma yóbbu Jurbel, ñi ma yóbbu Kaolack, bi ma ko compté 44 mbër la. Ci télé laay waxee. Defe naa ñeenti defet laa am. Sénégal joobe ma te matu sax ñeenti defet, ñetti defet laa am. Astafurlah azim. Ëmmat seen moo ma daan ñaari yoon ci Bombardier, daan ma benn yoon ci Balla Gaye. Adduna di ma coow. Waaw, ma am 41 ndam, mosoo dégg ñu joobe ko. Biñ may tudd rek mooy mindee Balla Gaye, Bombardier mu daan Balla Gaye ñaari yoon, Sénégal coow. Ma indi Balla Gaye mu daan Gris Bordeaux, Sénégal coow. Ma indi ko ñàkk contre Boy Niang, ñu ne Kortier la woon. Bañu ma ñii di wax di coow. Dama la xam ne man bu ma damoon samay xalima bàyyi ñaan di tedd, Sëñ Tuubaa teral na ma, am naa teraanga man. Loolu wér na. Ndaw luy toll ci 45 ans, ci asafurla 43 ans, 44 ans, jëggaani woo dara, toog ci sa dëkk amoo sens di sant Sëñ Tuubaa la. Bu ci kanamee léegi, bu liy jeexee ñu jilleen ma dem ci gétt gi toog. Ku dikk ne man ak ñaata, ma wax la prix nga fay. Loolu maa ngi koy sant Sëñ Tuubaa, te kenn du ma fayu bor Sénégal. Loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la baax a baax.
Fi nga jeexal tuuti laay ñëw, muy ci Balla Gaye 2. Mais sa diggante ak Balla Gaye 2, ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, ndax mi ngi continuer ba léegi wala?
Tey jii la dàq sama diggante Baye Aziz, Masata, Balla. Ñooñu damay wax ne ñaan booleetuñu. Waaw, tey bu ma amoon yitte nii léegi, damay contacter Baye ne ko maa ngi bëgg a def nangam ak nangam, mu xelal ma. Ma woo Aziz ne ko lii laay bëgg a def, mu xelal ma. Ma woo Masata, mu teg ma ci aw yoon. Aziz rakkam laa ju ma Yàlla boole ak moom, mu jël ma dugal ma ci boppam. Doonatul ko te ñaan. Aziz ñaanalu ma ko, Aziz ñaanalu ma ko. Damay sàkku nit ñi ñaanalal ma ko, mais pa man may ñaanalati Aziz. Waaw, gudd fan, wér ak yokk moo ku ko yéene, loolu laa koy ñaanal. Man ak ñoom dépassé nañ léegi ñaan ak ñaanlu. Daa am beneen liggéey bu ñuy liggéey man ak ñoom, bu bokkut ak loolu. Te liggéey bi nag du seen njariñ, sama njariñ. Man Aziz jariñu ma ko dara, te maa ngi jariñ ci moom chaque jour, chaque jour ma jariñ ci Aziz. Waaw, kon loolu sant la.
Tey Balla Gaye 2 fi mu toll tey, jóge woon na ci combat bu métti digganteem ak Boy Niang, mi ngi nekkaat ci ruxam di liggéey. Ñi ngi gis fan yi mi ngi dugg ci salle di entraîné. Su ma juumalee sax génn na Sénégal, voyagé na. Am na combat bu ñu coow muy digganteem ak Siteu. Gis nga Siteu, combat bi mu génne digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Combat boobu naka nga gisee Siteu ak Balla Gaye 2, lu jaadu la wala?
Waaw, xam nga man damay wax ne xaw ma mbër mi ak mais war nañoo daje. Ñaan laa man. Ballaat képp kuy bëre ak moom, maa ngi ci ginnaaw Balla. Nga gis nga ñàkk gis, donte Siteu ku ma neex la, Baye Fall la, góor Yàlla la. Kombaam ak Lac de Guiers seetaan naa ko, mu def yëfi góor, def lu ma neex, def yëfi góor, indi yëfi góor, indi fulla ak fayda ak jom. La ma gën a neex ci ay waxam mi day tàmbalee ci ku tedd ki, jeexale ci ku tedd ki. Dama laa mas a wax ne la ñaari ginaar bu nuy xeex, gi jublu Tuubaa laay faral. Loolu deret la sëñ bi. Waaw, sëñ bëgg Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ñaari ginaar bu nuy xeex, gi jublu Tuubaa laay faral. Waaw, moom laay faral. Waaw, ndax bëgg bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye Balla ak ku mën a jël que muy jël na ami mbokk te nangoo fere. Waaw, man damaa gëm ne roi des arènes dellu Géejawaay ci laay gëj a gunge mbër. Waaw,
dama ko Géejawaay nga bàyyi.
Waaw, dama koo gëm. Niw ma luy am la, niw ma du am, waaye man gëm naa ne roi des arènes day duggaat Géejawaay, te keroog ci laay gëj a gunge mbër. Gunge mbër, waaw.
Gis nga Siteu li mu indi Lac de Guiers 2, gis nga ni macha Allah am nay ginnaaw, am nay mbokk, ndax bu combat moom Balla Gaye taxawee mu indi lu mel noonu, ndax tamit dina baax ci yéen.
Siteu lu ko promoteur fay jaru ko. Li ko Yàlla jox ci mbooloo ak fi ko Sénégal teg, lu ko promoteur fay jaru ko. Waaye nag xoolal Balla Gaye, ki wañ Yékini mu tëdd, ki jaar ak Modou Lo takkusaan ñaari yoon, nga del si ba xool Balla Gaye mu jóge Géejawaay ak coowam ak mbooloom ña ko war a dar dar ko. Balla pelek, Balla pelek, Balla mu raxut dara, neexut a tee.
Mais est-ce que tamit loolu mi ngi fi? Parce que tamit fi Balla Gaye tolloon bi muy daan ñoom Yékini, Wala Siteu toll fi ñu toll ci Balla Gaye de.
Waaw, dëgg la de, fa la Siteu toll, ndax wane na ko ci Lac de Guiers, waaye Lat du Balla, Balla du Lat, saboté wu ma nag, bokkuñu sax.
Kon tey combat bu taxoon ñu contacté la ni la combat bi taxaw na, ñëwal ñu liggéey si.
Même bu combat bi taxawoon tey, ñu ne combat bi signé nañ ko, du ma xaar contacté. Dama la wax ne la kër googu xaaratuma kaay ak bul kaay. Combat taxaw ne commencé na maa liggéey, parce que loolaay dund ak ñoom.
Siteu bu la woowoon?
Siteu.
Combat bi taxaw, mu génn xaalis bu bëree bëri bu la nit mu sa fay jox la ko.
Maa ngi lay giñal ci Cheikh Ahmadul Khadim, saa buñ ma séenee ak doomu aadama may liggéey ak moom, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, bu contraire ba ñëwee génne milliard fay ma, du ma liggéey ak moom. Deret ji la, parce que koo xam ne da ngaa am xadar, saa buñ la tuddee mu naqari la, xaalis mënu laa jënd. Te man samay maam dañ daan jëndee, kon man de suma jënd. Man awma maam ju ñu jënd, samay maam dañ daan jëndee. Coow li bari na léegi nag, léeg-léeg gis ku may sànni xeer, koo xam ne bu ñu séqee géew man ak moom, buum ya sama maam daan yeewe maamam ma ngi fi ba tey. Ba tey, waaw, buum ya sama maam moome woon maamam. Mais loolu doonatul lu ñuy wax. Ku tedd ki jëlee ne ko buumuk jaam ñi dog na. Dama ne la bu Balla Gaye jëloon Siteu, Balla fay ma 1000, Siteu takk 1 million dikk teg ko ci sama loxo, bëgguma. Déedéet, tegtaluwul ne du ma ñaanal Siteu nag. Siteu mën naa am beneen mbër bu dul Balla wooma. Taalibe bi Sëñ Tuubaa la te day liggéey, damay liggéey. Waaye képp kuy bëreeg Balla Gaye jarul ngay jëm si ci man, waaw.
Ah, macha Allah, am na ginnaaw de, te fi muy bàyyi ko ci ndox mu lay bàyyi ko.
Waaw, ca ndox ma lay bàyyi ko, dëgg la. Jàmbaar la, jàmbaar la. Am na sax ñu koy ñaanal ñu mu xamul, moom Siteu. Moom Siteu, man gis naa booy bu ñëw génneel ko ay sarax contrat de guerre plus de 430 000, ma ngi marché Ocass gii, place la yor, te Siteu xamu ko. Siteu xamu ko, Yàlla seere na loolu. Waaw, man mii Matar Gueye ba Lamsaar fay na ma ci moom xaalis contre Papa Sow, moo ko dugal. Booy bi doon bëri bërki démb te daanu, moom laa doon jokkal téléphone. Waaw, moom laa doon jokkal téléphone. Amee luñ ma benn dërëm, mais bi combat jeexee ak léegi dégguma leen. Muy contre Papa Sow. Matar Gueye Lamsaar moo ma dugalal xaalis, moom laa waxal. Bi combat bi jeexee lañ ma ca jox mu néew mu bari, moo ma ko jox, moom laa ci liggéeyaloo nit nag. Waaw, noonu laay
Daal buñ la bu combat taxee kon bu la bett fi ñu toll nii, ndax yi nekkoo leen ci suuf tamit di liggéey di préparer, ndax gis nañ mbër mi génn na, voyagé na.
Waaw, bu taxawee du ma bett moom, du ma bett, ndax Balla day boroom jom, donte du yoonu làmbam, bu ko neexee bañ ko, waaye bu ngóor si dalee ci kawam, xatal ko, mu tàllal ko loxo ne ko maa ngi nii, te loola mu ngi ci loxoy Aziz. Damaa dégg mu wax lu am solo, Balla Gaye bëreetut, xaw ma lan, ay kër lay bëre, defe naa loolu la wax. Waaw, parce que defe naa nit mënut a def lu Balla Gaye defut ci làmb, mënatul ne, nit mënatu ko ci àdduna, faat na. Waaw, wala di taalibe sëriñ bi am fu mu teg boppam, na dem rek wuti doole te faju. Bu dee tawat ji ñuy wax daane ci moom, mu wér ak jàmm, del si fekk ñu fekk jàmm, mu takk ngeen mu ñu gunge ko ci liñ xam.
Xadar bi ñëwaat.
Waaw.
Bi yëkkul dënd bi.
Non, moom Balla ba muy dee di am xadar, moom mën a yem. Balla ak Ama ba ñuy dee di am xadar, ci ñoom la ne, deret deret la, waaw.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.